Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki africain yi. Waaw, c'est Samba Yoro wala Samba Baye Naan. Waaw, dañuy live inshallah pour sàkku ndimbal. Waaw, lu waaye am rek ñëwal nga participer ci live bi pour jàppale Samba, parce que woo naa bonne volonté ba sonn, kenn faale wu ma. Instant bi cate naa lool te sonn naa, maa ngi Fuuta toog. Dañuy live, ku ci mën dërëmam téeméeram nga def ko suñu wéeru.
Bu làmb jotee ngeen fees dell ci stade bi.
Naby Vision.
Jël seen xaalis ngeen dem jënd làmb, jënd billet, dem ca làmb ji toog seetaan. Waaye seen dëkkandoo nga ca wet ga feebar sonn bay bëgg a dee, nga bëgg a jël sa xaalis bu dem jënd, dem ca làmb, dem jënd billet toog seetaan. Waaye ki feebar ki nii doo leen ko mën a dimbali. Yéen pël yi ana ngeen? Yéen pël yépp laa dama ne ana ngeen? Yéen laa wax, yéen pël yépp ana ngeen? Yéen pël yi jàppale leen seen doom, seen rakk, jàppale leen ko. Keroog gisoon naa pël yi ko doon jàppale, waaye na pël yépp génnaat jàppale ko. Ñaata pël ñoo yor ay nag? Ñaata pël ñoo yor ay xar? Ñaata pël ñoo yor ay bëy? Jaay leen ko. Ku ci nekk bu jëlee benn bëy jaay, jël benn xar jaay, jël benn nag jaay, nga jël ci 200 000, 100 000, 50 000 nga jox ko xale bi, léegi mu faju. Te xam nga ne Sénégal mënuñu ko faj, Europe la war a dem faju jee, Europe la war a dem faju jee. Léegi loo leen di xaar yéen sénégalais yi? Lan ngeen di xaar pour dimbali xale bi? Loo leen di xaar pour jàppale xale bi? Loo leen di xaar pour dimbali xale bi te Yàlla rek a tax? Yéen sénégalais yi, ñaata weer xale bi mu ngi toog ci TikTok bi di ketal boppam, di ñaan lu ndimbal pour ñu mën koo dimbali? Ana ngeen? Ku leen dàq puukare ci àddina? Kenn moo leen dàq puukare? Ñaata doomu aadama ñoo nekk ci TikTok bi yor alal ju dul jeex, waaye pour génne benn 5 millions jox ko ni ne ko demal nga faju te Yàlla rek a tax, duñ ko def de. Bu nit ñi dee na ngeen commencé génne xar yeeg nag yeeg bëy yi naan da ngay ni ñoo pour jaxal. Yenn yi ñàkk jom la. Sénégalais yi dee leen dimbalante. Xale bi dafa soxla ndimbal. Ñu ci woon ak gouvernement Sénégal ne ko xale bi dafa soxla ndimbal, taxawu ko, jàppale ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, jàppale leen xale bi. Xale bi dafa soxla ndimbal. Hôpital Europe lañ ko war a mën a fajee, du Sénégal. Ay waay, dimbal leen xale bi te Yàlla rek a tax. Bàyyi leen di seetaan nañu ñu dee, après ngeen di jooy jooy naa fekk.
Salaamaaleykum waa TikTok mbokk yi. Kaliphone Sall nag tey jénn na, dal na ci kaw Samba Yoro Pulla mi nga xam ne daa feebar ndeysaan. Xale bi yal na ko Yàlla may wér. Ñu bari nag ñi ngi xas Kaliphone nan ko dangaa soxor, mais boo xoolee affaire yi ba ci biir, elle a parfaitement raison. Nit ki boo ketee ba ñu jox la, da ngay dem nga wuti faju. Yàlla nag sunu borom mooy wéral. Demoon nga fi Maroc ba commencé am tan, man damaa jékki-jékki rek gisaat la ngay live. Ma lay wax ni lii ñu la jot a jox, demal nga faju si. Waxu sénégalais baaxul de. Sénégalais mën nañoo dimbali nit, waaye seen xaalis fu mu dugg dinañ ko lijjanti. Gis nga niñ fi defoon boos ak ummi, Tongal leen wit, mujj gi di leen daggal ay saagay ndey, aadamoo di leen saaga ay ndey, di leen yàq lu mel ni bu ak daqaar ba dañoo mujj bàyyi lépp.
Naby Vision.
Loolu laay bañ mu dal la. Jox nan la, demal hôpital ànd ak say mbokk nga faju. Yàllaa yor wér te yal na la Yàlla may wér. Loolu laa am ci lu ma lay wax de. Boo taalaatee live naan dangay laajaat sénégalais yi, ah, dinañ la def lu kenn mësta gis, ndax sénégalais xaalisam lekk luwul, fu mu dugal xaalisam da koy lijjanti. Kon ketal nan la, neel coow hôpital. Yàllaa yor wér, Yàlla mën na laa may wér, ndax Yàlla sunu borom soxorul. Natt moom buy ñëw day ñëw rek, waaye bu koy teggi da koy teggi rapidement. Demal nag te bàyyi ket bi ngay laaj. Li Kaliphone Sall wax neexul ci ay nopp, mais dëgg la. Kenn yéenewu la ko. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon da ngay feebar ba wér te kenn du ko xam, mais suñu borom moo dogale nii say mbir. Demal hôpital te bàññi wàññi live bi ngay live, sol silettement, sa yaram bi yëpp ni fang. Bët baaxul, bët rek mën na laa gën a yokk feebar. Man nag samay wax du neex, man dëgg laay wax. Man su may ruubee damay ruubee, mais su may wax dëgg damay wax dëgg. Li Kaliphone Sall wax neexul ci ay nopp, mais dëgg la. Xaalis bi ñu la jox, jël ko nga dem faju ji, nga wàññi live yi. Sénégalais ku lekk xaalisam di nga ko wan fi nga ko dugal. Lu leer laa la wax nag.
Samba, Génnal ci li nga nekk. Yow Samba, maa ngi am yërmande woo sénégalais yépp pour ñu taxawu la, pour ñu jàppale la. Ndeke yow gaañaa ngi lay ketal ci suuf ay 1 million, ay 2 millions, ah, ay 600 000, ñu ngi la koy ketal. Mais Samba, yaa ngi gën di jalgati, yaa ngi gën di déconner te tegoo ko fenn. Samba, nit day faj boppam. Boo amee feebar bu nekk ci yow ba sénégalais yépp ketal la, jàppale la, fajal sa bopp, fajal sa bopp. Samba, léegi la sa mbokk Haalpulaar yi woo ma ne ma: "Maman, xanaa xamoo ki nga dugal?" Ma ne ko: "Déedéet." Ñu ne ma: "Kii de, ñun Haalpulaar yëpp jàppale nañ ko, def nañ lu ñu mën, waaye booy boo ko joxee xaalis mu ne moom dara bëggul fenn pour dem faju ji Europe." Te am Sénégal ay médecins yi xarañ yi nekk biir Sénégal mën a faj. Am na ay médecins yi xarañ yu nekk biir Sénégal mën a faj. Te yow Samba, dangaa war di sant ndaw si la yóbbu Maroc. Xam nga man yëguma ko woon, léegi lañ ma ko wax. Ndaw si la yóbbu Maroc di la faj, Samba, kooku danga ko war di sant, di ko woy, di ko bàkk ni géwél. Te Samba, nit bu la dimbalee danga koy wax jërëjëf.
Naby Vision.
Ki la dimbali noonu danga ko war di tagg, di ko wax jërëjëf. Tey looy dugg lu nekk ak lu mu mënti doon, woowal kooku, woo ko nga ne ko: "Diw, man de damaa bëgg a def ket, loo ci xam?" Mu ne la: "Ah, defal war a bul def." Mais yow Samba, dangaa def lu la neex, di xëy di ket rek, di xëy di ket rek. Loolu baaxul. Te yow loo ket lu nekk denc ko, te yow xaalis bi yow rek yaa koy denc. Loolu pour lan la? Sa mbokk pulaar yi nag kontaanuñu ci yow, kontaanuñu ci yow, parce que nee nañ carrément yow yaa bëggul dem faju ji, yow sa bopp yaa bëggul dem faju. Du yoon. Maa ngi ni woo sama góor Pape Cheikh Diallo pour mu jàppale la, woo sama mbokkum patriote yëpp pour ñu jàppale la. Buñ la jàppale nag, duñ la jox xaalis bi, dañ lay jël ànd ak sa yaay war a say mbokk, ñu jox leen xaalis bi nga dem faju ji. Demal nga faju ji. Du question Europe rek moo dàq faj. Sénégal am na médecin yi mën a faj. Samba, génnal ci li nga nekk. Xam nga man xawma la, maa ngi lay door a gis, mais bi ma la gisee dama laa yërëm. Ku ne woo naa la sànq ba léegi, maa ngi woote téléphone. Ku ma woo rek même chose nga may wax. Ku ma woo téléphone nga ne ma: "Maman, yow génnal ci kii, kii nii la mel." Man sama bopp damaa ruus. Ah, léegi il fallait que Tons wax ne dangay dee pour nit ñi partager vidéo bi, pour sénégalais yi commencer di def live di wax ci yow. Kon ku Tons ketal na la ba nga am 1 million, xaw ma 2 millions. Ah, ñu ne Cheikh Baye Fall ketal na la tey, ñu ne tey jii Cheikh Baye Fall ketal na la ba nga am 2 millions. Waaw Samba, yow loo bëgg? Ma ne demal jël xaalis bi nga dem faju ji. Ah, demal jël xaalis bi nga dem faju ji. Maa ngi ni woo Pape Cheikh Diallo pour mu ketal la, pour ñu mën laa faj. Bàyyi li ngay def nag, waaye itam nag jël xaalis bi nga dem faju. Ah, génn ci li nga ne.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax. Mais soxna si, man d'accord ma ak yow. Gi nga sénégalais, hôpital sax da nga fay dem am métit, yow nekk ci métit, nekk si situation yu doy waar, xamuñu yow li ngay sentir. Hôpital laa wax de. Léegi ñoom ñu jéem laa dalal, jéem laa naxtaan, jéem laa wàcc sax, même bu dee jéem laa neexal, jéem a xool nan la ñuy def pour mën laa dimbali. Non, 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 duñ ko def. Xam nga lu ñuy def? Nekk di la yedd. Yedd nag yërëm moo ko gën. Am na situation yu nit di nekk nga yërëm ko moo gën. Démb live bi ngay wax ni maa ngi fa woon depuis 2 heures de temps, def naa ko si live, si live Cheikh Baye Fall. 2 heures de temps def naa ko si live bi di suivre.
Naby Vision.
Samba nee na ba mu feebaree dem na hôpital, 200 000 def na ko si, gisuñu si dara. Bu ñu koy wax ay def ay analyse, def lépp, 200 000 fere na ko si, gisu si dara, waxuñu ko lu leer ci boppam. Mu dem foofu noonu jël dem jël 7 millions mu def ko si wàllum xarfa xuuf, wàllum suñu maam yi, gisul dara. Si la demee Maroc, 5 millions perte na ko Maroc, ñu opéré tànk bi, ba léegi nii zéro. Démb maa ngi woon ci live bi. Xam nga loo wax mu ne dem Europe mu moo gënal, donte feebar bi ñi xam dëgg xam nañ feebar bi du feebaru hôpital. Non, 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 feebar bi du feebaru hôpital, korte la. Ñi xam nag laay waxal, feebar du feebaru hôpital. Kon loolu lépp xew ci ñi gis ko.
Man ki may njëkk a ŋàññi ba nii nii nii, man ma kooku laay njëkk a ŋàññi, moom mooy ministre de la santé. Ministre de la santé, cas yu bari mi ngi nekk di xew nii ci Sénégal, urgence, ñooñu da nga leen war a jël en charge. Bu fekkee sénégalais mënuñu leen faj, hôpital sénégalais amuñu capacité pour faj leen, ñi daal leen yóbbu extérieur ñi faj leen. Li moom mooy dëgg. Beneen bi mooy Samba, loolu moom loolu la bëgg, dem extérieur ñi faj ko. Lillaahi war a suuli ketal nañ ko xaaj jëmal, ketal nañ ko 2 millions si appel si live fu Cheikh Baye Fall, toll na 2 millions. Man maa ngi si live bi, bu ko ëppul sax. Mais nañ ko wutal visa mu dem Europe, ñi jéem ñi li si mën ñi def ko si. Bu fekkee saa yi moom xam ne ne loolu fa nekkul solution bi, moom dina delluwaat Sénégal, ñi delluwaat si ñuy man ñoom maam. Mais moom mi ngi feebar, kenn ku nekk génn naan Samba lu li Samba démb. Man maa ngi ci live, mais bañ koy ketal gars yi xola Wave mi ngi toj di rotatate, ndax gars yi ni ngi koy dugalee xaalis. Mais waa ji mi ngi naan ko, ki nga xam ne moom moo joxe idée bi, mi ngi nekk Canada, mi ngi naan ko Samba tee nga def wan gars yi wala ngay wax affaire mi ngi wàcc, parce que dafa demoon ba benn Wave bu mu njëkkoon joxe dafa bloqué, ñu wut beneen Wave. Mais gars yi ñi ngi ko sonal ci wax dee ngaa def nii, dee ngaa def. Samba ne bu leen noonu la, kon nañ ko arrêté. Bu fekkee nii la ngeen, kon nañ ko arrêté. Kon nga xam ne kii mi ngi nekk ci métit boo xamante ne moom rek moo ko xam ak Yàlla seen borom.
Naby Vision.
Boo gisee sax mbër mi daanu démb rek, moom mooy xaw ma ñaa xaw ma nan. Ndeysaan, boo ko gisee rek mu mettee ak kii bi rek, mais ñenn géejawaay, waa géejawaay rek ñi ngi nekk di dal ci kaw naan ko boobu amu fi boobu lii boobu laa. Te moom bu fekkoon moom kese la, ndam li géejawaay la jëm, parce que kenn bëggul di bëre di daanu. Mais sénégalais bàyyi leen loolu. Nit bu nekk ci métti, nekk ci ay xat-xat, da nga koy yërëm, loo ko mën a conseil nga conseil, mais doo ko nekk di ko ŋàññi, loolu baaxul. Ku nekk da ngay xool sa bopp, situation bu mu nekk nii, ku nekk mën nga see nekk, parce que Sénégal moom li fa nekk xam nañ ko. Mais le ministre de la santé Babacar xaw ma nan jël say responsabilité. Ousmane Sonko, ministre bi mënu jël responsabilité am, jël ko nga ñax ko fële, parce que ministre bi amul benn bopp. Man gisuguñu lenn lu mu def. Ministre yëpp da ngay gis saa yi ñuy def seen activité, mais ministre bi ba léegi nii kenn gisugu saa yi benn activité mu def, wala moom day def activité, kenn du ko kii, du ko filmer. Lii mooy lan? Ministre boo xam te hôpital yi dara baaxu ci, n'importe quoi ci hôpital yi. Chaque jour yenn nit génn ne saa sama lii, boo gisee da nga koy yërëm. Is bu bi fa bi génn àdduna bu yàggul nii, kooku la moo ko tey ñu jël ko responsable, ñu jël ko en charge. Lii laay war a suul yi. Ministre bi nañ ko na liggéey, bu liggéey ngeen wàcc ko ñaf ko fële.
Waaye jàmbaar, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, première dame yoonam nekkul ci so feebaru Yoro war a feebaru kenn. Première dame bu Sénégal joxuñu ko suñu budget, joxuñu ko suñu dara, faluñu ko. Son excellence mooy boroom këram, kooku na dem gérer ji mbirum li mu war a gérer. Waa ji ñu yor mbirum santé moom ngeen war a jàkkaarlool, wax ko ko moom ak soxna maire bi yor deer, ngeen wax leen li fi nekk. Gis nga état booy ànd ak moom da ngay taxaw ngay assumer. Kii kenn xamu ko. Kii ba ma ko xamee ba tey ay don rek laay dégg ñu di ko wax, dox nañ ko don, jox nañ ko, deful dara ci mbirum faj mi. Sénégalais yi dañoo sonn si di souffrir. Nit bu dee néew di doole la, war ngaa mën a teg benn acte boo xamante ni donte acte de soutien la wala dara. Ak sénégalais yi kenn du ci mer, ndax sénégalais mën nga ko waxal lu nekk, mais sénégalais ay feebar du ci fowantu, ab dese du ci fowantu. Sénégalais bu ñu dee dund mën nañu nekk ci wér nii di wax di kaf lu ne, ñu naan APR nii kulu naa di kaf lu nekk ñu di ko wax. Kii moo liggéeyut. Remaniement moom bu amee ma gis ni kii continue na des ci état ba tey, ma xam ne yaa problème. Kii moo liggéeyut, kii liggéeyut, nañ waxante dëgg te Yàlla tax.
Naby Vision.
Première dame du ko jël charge, du ko jël dara. Suñu waa ji dafa liggéeyul tey, liggéeyul ëllëg. Hôpital bu Grand Mbour bi ku fa dem xam ni kii liggéeyul dara, doxul, bougéwul. Weer bu dee nga fayeeku te mënuñoo gis benn acte boo teg ci santé. Ba nga toogee santé ba tey kenn xamu la.
Bokk wala.
Ngelaw nger korte ak ngelaw bokkuñu. Ngelaw Yàlla moo ko def muy feebar boo xam day évacuer ci kaw asamaan si. Yoor yoor lay dox, heure diggante 9 heures ba 10 heures. Ngelaw mi ngi dox diggante boo gisee ñu naan la diggu njolloor bu ci dox, mooy exemple nit ñi añ ba pare nga war a toog yow korte. Ngelaw mi ngi dox diggante 1 heure ba jàpp 3 heures, boobu la ngelaw di dox. Ngelaw mi ngi dox diggante 18 heures jàpp 19 heures, ñu naan la heure timis bu nit ñi julli toogal sa kër. Ngelaw ci diggante boobu lay dox. Ngelaw nag bu la dalee day jekk ba ci yàgg, en général buy ñëw ci sa genou bi lay dal, wante da koy jekk ba ci yàgg neewil ko. Mën nañoo dem njëkk évacuer ba mu wér. Léegi nag korte mooy da ngay taxaw sa buntu kër, génn sa buntu néeg nii, wax jël benn sunguf, tudd turu nit ki ñetti yoon, ëf ko. Soo ko ëffee benn, da nga naan ci baat bi nga bëgg mu dem, wala da nga bëgg mu dem ci genou bi, wala korte, wala da nga bëgg mu dem. Léegi nag buy ñëw day doon saaru picc. Picc boobu nag boo ko wokkee ci lay évacuer wu nag, tàmbale nag di jàpp sa yaram bi. Picc boobu nag bu bënnee nag dafay sol ndox na nga am problème. Am na ñoo xam ne picc bi du nekk lu bën. Am na benn gayaan bu doon def ay affaire récupérer ay dof yi, baal leen ma ci turu kàddu gi quoi, turu dof bi ma tudd, baal leen ma yéen commentaire yi. Comme muy récupérer ay nit nii pour di leen yóbbu Afrique, Benn gayan boo xamante ne magam moo sàccoon, rakam moo sàccoon dàllam, liggéeyoon ko pour mu génn dëkk bi, tañ sànni woon ko korte fii nii. Gayan boobu turam bi laay fàtte.
Seydou, Seydou.
Seydou, kooku korte lañ ko sànni woon. Am na beneen musicien tamit ba doon feccandoon ñoom Sidi Diop tam tuuti nii, korte lañ ko sànni woon ci baat bi. Korte ñett yegg lay def effet genou, baat ci poli gi fii nii, wala sa li nga xamante ni mooy sa genou bi wàcc jàpp sa tànk bi. Am na korte yoo xam ne bu fekkee nañ la koo sànni ci sensé, moo waral nit à chaque fois na jënd lem original bu Casamance bi di ko garder.
Naby Vision.
Saa boo gisee ñu sànni la korte mu doon benn picc, jëlal lem bi nii nga diw ko ci ba mu tooy, nga naan ci ñetti yoon.